Waaw, déglul grand, déglul. Xaadimul Quran. Alam tara kayfa xalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuuran wa ja'ala shamsa siraja. Lii la ñu bëgg nga tafsiral ñu ko, parce que ñoom daa lënt si ñoom. Aaya bu yomb la, bu facile la, aaya naan di tey la, man sax mokkal naa ko. Bismillah, ñëwal ci loolu.
Waaw, alhamdulilahi rabbi alamin. Man xam naa sax doon naa bëgg yéen ñi nga xamante ne yéen a jàng wàllu nasaraan ak xam wàllu comédie yeeg, dégg nga ma am ceddo yooyu, ngeen ñëw, parce que ñoom boobu ba léegi ñun ñu ngi laaj ci alxuraan, ñu leen di tontu. Daanaka mën na 2 heures temps ñu leen tontu alxuraan yi. Saa bu ñu tontu leen, ñu génn ci laay googu, demaat ci geneen laay, ñu tontuwaat leen. Waaye daw gi leen di daw, yéen laa bëgg yéen ngeen ñëw laaj leen, parce que yéen laajagoo leen question ba léegi. Laaj leen yéen ngeen laaj leen ñoom ndax dinañ tontu, ndax ñun saa bu ñu laaj pare nañ pour tontu moom, alhamdulilahi rabbi alamin. Ndax wala yaatuunaka bi masal illa ji'naaka bil haqqi wa ahsana tafsiran. Waaye yéen maanaam daw gi ñuy daw yéen ñii ngeen laaj leen ñoom seeni pas-pas, man loolu moo ma jaaxal daal. Waaw, léegi laaya googu nga xam ne moo nekk suuratu Nuux, alam taraw kayfa xalaqa Allahu sab'a samaawatin tibaaqa. Waaw, yow xanaa gisu leen, xanaa gisu leen, xanaa amu leen ak settantal saa borom Yàlla naka la tabaxee juróom-ñaari asamaan yoo xam ne ñoo tegloo. Wa jaala fiihinna nuuran. Maanaam problème waa ji ak seeni moroom, maanaam dañoo xamul làkku arab, xamuñu ci dara. Ndax gis na fii mu yaakaar ni fii li muy tekki rek mooy si biir, si biir, si biir, si biir. Ndax bu fekkee xamoo fii baat yu muy yenu ak ay maaniyam ak siyaaqa ba nga xam ne moo nekk ca laaya googee, boo ko firee ci boppam, say tànk ci boppam ca kaw la ne, ca bopp bi ne si suuf. Lii moo tax mu fassiru ni am ay règle yoo xam ne dañ koo tëral ni règle yi nit ki bu fekkee jàng ko amul droit di firi alxuraanu karim. Muy làkku arab, maîtrise ko, jàng grammaire, jàng sarfu, mantiq, balaaxa, miin qiraat yi, miin li nga xam ne mooy tafsir bil quran bi quran, miin li nga xam tafsiru quran bil ma'thur, miin tafsiru quran bi taabiin, ak loolee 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 loolee. Loolu yëpp moom sëñ bi bu fekkee kii bi lii yëpp sëñ bi waaj a xamu ko, xamul ayat yu wàccee Makka, yu wàccee Madina, xamul naasix ak mansuux, xamul muqamaat, xamul mutasaabi, maanaam xamul dara ci alxuraanu karim. Sëñ bi bu ñu fay alxuraan ji, sëñ bi mën naa comprendre ma laaya gi doo ma ko firil, loolu mën naa ko comprendre. Waaye alxuraan ji foofu dafa am ay erreur, te aaya ba ngeen a xam ne erreur la, aaya bi ci boppam yow xamoo sax kañ la wàcc, xamoo la muy wax lan la. Fii buñ ko waxee fii daa bëri ay maani lu muy yanu. Dinañ wax fii ñu nammee ci loo xam ne dafa nekk yaa ne daaxilu shay ma benn, mën na nekk zamaniya, yaa ne xilaala waxtul maa banka sa baaram ñaar, mën naa nekk yeneen taxamulaat yoo xam ne mën na nekk istilaa bi maana ala. Lii sëñ bi yow maanaam maani yëpp mutaraadifaat yi ci li ma firee fii, lii boo ko xamalee nag nga mën a jëlee benn fii rek, benn bi kese nga ne loolu lay tekki. Dem leen ngeen jàngee seen bàyyi sa caaxaan. Nee naa la arab yi nga xam ne te ñoo nàmp arab 1400 ñu lottu mënuñoo génne benn erreur ci alxuraanu karim. Yéen ñi nga xam ne maanaam seeni tur sax moo leen ko bind ci arab, ngeen yéenay génne ay gàkk-gàkk alxuraanu karim. Kenn mësul dégg lu mel nii. Fii gi nekkul nekk lu nekk si biir a biir a biir, yaani man daa taxaw taxawaay istila bi maana ala, ndax axruful jar yanubu baaduhum baadan, wala mu nekk di nga maam xilaala waxtan ma waxtan ma. Ndax bu fekkee da nga ko bëgg a firi wa fi samaa'i risqukum wa ma tuadun, mënoo jël ne fii googee mooy fii goog daa nekk ci biir ci biir ci biir asamaan sa, maanaam suñuy wërsëg ñun mu nga ca biir asamaan sa, comme moom nu mu ko rëddee sànq. Gis nga muy ja moon ko rëdd gi, mu jël weer wi daal di koy teg si kii, si kaw rëdd bi, ci kaw rëdd bi, ci biir asamaan sa la ko teg, maanaam teg ko ci pegg bi de. Kon moom na ma jàppee fii mooy si biir lay nekk, ci biir du nekk loo xam ne dañoo jege, te loolu day firi ma ànd bi mooy istilaa yi, wala nga xam ne mu doon loo xamante ne siyaaqa zamaniya, maanaam waxtu woo xamante ne ñoom ñaar dañoo bokk jamono. Yaa ngi may dégg? Kon ñetti baatu googu ci alxuraanu karim, ci baatu fii nu muy yenoo ci ay mutaraadifaat yoo xam ne wuute na ci zaman bi, ci aaya googee xasibu aaya bi yu fassiru kalimatu bi xasi mawqi fi jumla. Loolu ab régal la, bind leen ko. Loolu sax yaakaar naa français xam nañ ko, mais nag xaw ma nan lañ koy waxee sax, selon la texte, xaw ma nan, selon contexte la texte, xaw ma nan la ko français bi waxee noonu, bac Z la yaar na comprendre din.
Selon le contexte, selon le
Waa kay, on traduit le mot, xaw ma selon le texte, xaw ma nan lañ koy waxee noonu. Dégg nga loolu? Alam taraw, léegi nag ma firi laay gi su ma gaaw. Alam taraw, xanaa yéen gisu leen, kayfa xalaqallahu, naka la saa borom Yàlla sàkkee, sabaa samawaatin, juróom-ñaari asamaan, tibaaxan, yoo xam ne dañoo tegloo, wa jaala, mu def, alxamara, weer wi, fii hinna, ca asamaan sooyee, asamaan sooyee xamara sunu mën ko tabax, mu def ci nuuran.
Léegi nuuran gi ci kan lay dellu? Ci weer wi lay dellu. Yàlla boo def ci weeru nuuran, nee na walladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa jaalu maqa wa naan walladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab ma xalaqa allahu zalika illa bil xaq nufassilu ayati li qawmin ya'lamun. Déglu dere nuuran wa jaala shamsa, Yàlla mu ne ma def asamaan si siraajan, mu nekk làmp boo xam ne day leeral. Maanaam kii ci boppam nee naa ko niveau bi ci bopp li ngay laaj nii daa suufe lool, ndax lii amul loo ciy génne benn critique bi wane ne weer wi daa nekk ci biir asamaan si. Yow yaa ngi gis asamaan si, da ngaa laal asamaan si, kon yow yaay weddi maanaam science bi ngay woote woo, science yi ci boppam yow ñoom nga fen loo, les astronautes ñoom nga fen loo, ndax astronautes ñoom wees nañu weer wi, génn nañ balaa planète Terre ci boppam, génn nañ fi, te ñoom nee nañ mënaguñoo laal saqafan mahfuuzan bi Yàlla wax, nee na dañuy naaw a naaw ba sonn wàcc, waaye mënuñu laal ci kaw. Kon yow yaa fenloo, yow ci boppam yaa narloo les astronautes, yaa leen narloo, ndax nee nga weer wii ñii ci nga xam ne moo ñu gën a jege jant bi, maanaam mu ngi ci biir asamaan si. Kaw teef ak njombalaan. Laaj leen beneen.
Attends, Khadim.
Léegi waa Ñun tamit war am nañ droit laajte, non?
Merci beaucoup. Léegi Marquez wax kii yoon nga li nga doon kii léegi wala?
Ok, non, man dafa am lu ma bëgg quoi, ñu leeral ko d'abord quoi, parce que xam nga lii nii ni ngeen bëggee débatwee nii, Khadim, après da ngay nekk fii nii ñuy wax, te li ngay wax en même temps ñoom gëmuñu ko. En fait ñoom dañaa ñëw poser benn question que ni Alxuraan dafa du genre dafa bëri ay contradictoire, affaire yooyu noonu, tout ça, maanaam wax yoo xam ne maanaam du dëgg quoi, noonu lañ ko bëgg, noonu lañ ko waxee quoi. Voilà, léegi ñoom liñ bëgg a wax, dañaa bëgg a dàq amut ci Yàlla déjà. Ça veut dire que Alxuraan bi nii du lu jugewul ci Yàlla, Yàlla boobu ñuy wax existé wul, tout ça, mais dañ koy masquer quoi. Donc mieux vaut ngeen wax ko carrément mu leer, c'est simple. Après da ngeen di làkku en même temps. Lu ma gën a metti mooy que ni dañuy jël science di ci wax loo xam ne amul, science sax waxu ko moom. Ñoom genre dañuy créer seen xalaatu bopp, ñu ne lii science moo ko wax, et loolu dafa grave en fait, juste pour nga justifier quoi yow sa position, te li ngay wax leer na leen que ni du dëgg. Science wax na sept couches yi nga xam ne ñoom ñoo enveloppé kii bi, mais Alquran même chose la wax. Voilà, tuddee ko asama lii Alquran, lii arabe la, léeg science dafa utiliser ay mots yoo xam ne ñoom, voilà, si langue bi ñuy waxee lañ ko waxee. Un beneen bi si topp léegi, comme que yéen da ngeen a bëgg a dàq waxu kii, xam nga, bëgg a différencier comme science lu mu wax que ni moom, voilà, ça n'a rien à voir ak Coran. Mais yéen, mais science, su fekkee que ni yéen science bi ngeen di wéeru, mais science bi moo, science moo dem ba dëggal le nom de Dieu. Science moo ko wax. Ah, bu ñuy yàggul dara, barki Démbo Njaay bi ñuy wax fii nii si scientifique yi, bi ñuy commencé di wax si la matière noire ak l'énergie noire, tout ça, mais loolu Alquran daf kaa wax. Science lan lañ wax bi ñu demee ba nga xam ne si xamuñu lan mooy matière noire exactement, genre ça existe, c'est quelque chose qui existe, l'énergie noire c'est quelque chose qui existe, mais bu ñu demee ba xam ne xamuñu lan la exactement, lan lañ ko tuddee? Le particule de Dieu. Ñoom ñoo ko wax ne lii mooy particule de Dieu en fait. Te Alquran bi muy wax fa fala uqsim bi mawaqi'un nujum, mais loolu ñaata siècle la? 1400 ans, frérot, 14 et quelques siècles kii de siècle la Alquran di wax loolu, fala uqsim bi mawaqi'un nujum. Alquran di wax si màggaay Yàlla, di wax si màggaayam bi nga xam ne dafa créer loo xam ne moom mooy positionner nujum yi, les planètes ou les, disons les étoiles, nga xam ne tasaaroo wuñ. Te scientifique yi ñoom dañaa dem xamuñu sax la mooy matière noire. Xam nañ que ni y a quelque chose qui tient les galaxies, y a quelque chose qui tient les, voilà, les systèmes solaires ba benn dawul, bii mbëkkul bii, kii bii mbëkkul bii, te ñoom ñëpp ñi ngi déplacé wu di dem. Y a quelque chose qui, voilà, qui tient tout ça. Après ñoom lan lañ tourné? Dañaa tourné ne loolu moom mooy le particule de Dieu. Y a quelque chose qui est derrière ça. Am na force bu nekk bi ñu tuddee ko particule de Dieu. Après y a des boys yu ñëw ci TikTok bi fii nii, seen jàng soriwul, ñu ñëw fi ñu ne ñu dañuy wedd Alquran ba pare nee nañ dañuy sukkandiku ci science, te yéen sax xamoo leen sax scientifique yi dañuy wax. Après soo gisee fii nii Kii ñëw fii di gondi gondil nit ñi, di wax affaire de naan waaye science lii patati patata, mais vous racontez des dingueries. Dem leen ngeen am benn notion sax bu baax ci science avant ngeen di ñëw di sukkandiku di wax. Alxuraan bi ngeen di wax, maîtriser woo leen ko. Ku si mel ne logique day jël benn aaya bëgg si tënk alxuraan yépp pour weddi alxuraan. Mais tu racontes des dingueries, mec. Indil ay sooy xoolal, bala ngaa corriger alxuraan, da ngay jël benn aaya boo xam ne dafa wax ci asamaan, nga jël aaya yi wax ci asamaan yépp ci alxuraan, nga ñëw teg ko. Mais yow da ngay indi benn aaya bëgg ci weddi alxuraan tout, te amu ci benn notion, maanaam arab bu leer sax yow mënoo ko wax. Suñ la tegalee fii sax benn ay kii sax ne la lii i'rab ko sax, lii ak lii xamoo ko. Mais tu voilà, da ngay kii affaire yooyu noonu ak gis leen ma bii ci panel yi, xam nga wane wu kii wax lu ci science, mais tu parles de n'importe quoi sur science, mon gars. Va apprendre tes trucs, mec. Ciao.
Voilà, est-ce que Irada mën na?
Ah, Vas-y, vas-y, Logi, après je vais intervenir. Vas-y, continue.
Très bien. Ah, dama xam lu ma fi bëgg léegi rek. Man xam naa après damay wàcc sax, parce que gaa yaa ngi bëgg a tànk daal. Dafa mel ni dañoo xaw a nekk ci ay jafe-jafe, te bu xol yi naree tàng, jàmm rek la
Sa waa ji, affaire yi jafe-jafe yi jeexagul de, xaaral deuxième tour li lëwal bi la.
Non, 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 il faut que ñu diluer ko, def ci ndox bu bare bari, parce que après tout jàmm moo gën. Waaye gaa yi ma gis nii dafa mel ni am na ñu ci xaw a tàng de, te damay bañ ñu
Li ni kii maanaam lu ni sax logique, bàyyi sa yi ngay def kat. Ah, fii li nga fi indi lépp, gaa yi tontu nañ leen bu leer, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko bëgg, donc moom moo fi am nag, waaye tontu nañ leen ah.
D'accord. Léegi nag ci tontu yooyu sax ci laa bëggoon a def benn jàngat, parce que man, comme ni ma ko waxee léegi rek, man moom sama but du détruire le Coran, mais juste am benn lekk dama ko lire nag avec mon cerveau, hein, mon cerveau actuel quoi, pas un cerveau du septième siècle. C'est-à-dire que sama cerveau bi, côté yi, côté dafa am côté boo xam ne si ni day assurer li ñuy woowee la mémorisation, maanaam mooy mémoire bi. Am na beneen côté boo xam ne day raisonner, c'est-à-dire que moom mooy def raisonnement yi quoi, di calculer, di def ay calcul yoo xamee ni si ni ay calcul mental, di xalaat. Am beneen côté boo xam ni moom stockage rek la assuré quoi, c'est-à-dire que information day ñëw, mu ranger ko pour que bu demee bu ma bëggee utiliser waat information boobu, ma man ci jot. Maanaam loolu mooy mémorisation. Man nag dama bokk ci ñi nga xam ne côté mémorisation bi kese la ñuy utiliser. Non, dama bokk ci ñi nga xam ne dañuy raisonner. Am naa mémorisation, mais am naa côté boo xam ne day raisonner aussi, dama koy utiliser. Ñi nga xam ne nag dañuy mémoriser mooy ñi nga xam ne dañuy dem ci téere yi, ñu leen di sax, xam ngeen sax, maanaam di leen dicter ñuy jàng, di leen dicter ñuy jàng, di mokkal, di ranger. Bu ñu ñëwee ci waxtaan, lañ leen jàngaloon rek la ñuy yóbbu. Bu ñu raisonner di xool ndax lii am na ci erreur wala amul erreur, am na lu d'accord wala amul lu d'accord. Sa question, Rijal, Rijal, sa micro s'il te plaît. Rijal, Rijal, s'il vous plaît, sa micro. Voilà. Léegi man dama ne ñooñu bokk ci. Léegi li fi waa ji wax léegi ci science pour justifier que ni am na sept cieux. Après bi ma ko laajee, daf ne ma demal nga wëri, defal, demal nga wëri. Comme que man je suis curieux ci li mu wax ni sept cieux yi. Bi ma demee wër naa, mooy bi ma koy laaj naan ko mu njëkk bi fan la commencé ak fan la yam. Bi ma wëree, li ma trouvé mooy troposphère moom mooy bu njëkk bi, mi ngi commencé ci 0 kilomètre à 12 kilomètres d'altitude, maanaam ci terre bi la commencé quoi. Moom nee na première asamaan bi kon ci ñun ñi ngi ci asamaan, ñi ngi ci première asamaan bi quoi. Maanaam ñun bu ñu taxawee nii, suñu partie yépp mi ngi ci biir asamaan si, parce que asamaan bu njëkk bi foofu la commencé. Loolu la wax. Kon ñun bis bu
Bul fàtte logi li Xaadim waxoon, Yàlla nee woon na duñ mës a àgg si premier asamaan si, te ñun ñu ngi fa ndekete.
Voilà. Te Xaadim, alxuraan nee na ñun duñ mas a jot alxuraan, duñ mas a jot asamaan. Markaas nee na ñun ñi ngi ci biir asamaan, suñ bopp yi mi ngi ci biir asamaan si, maanaam boo taxawee.
Non. Bu ma fenal nag, logique, bul raconter des dingueries. Non.
Ah,
waxuma loolu.
Markas, kàddu yi rek nga kii xaw a kii kàddu yi ndax panel bi dafa am lañ ci xaw a kii rek, baal ñu ci loolu, dégg nga.
Non, mais fen la tudd en Irada. Donc ci kuy weddi alxuraan amul mën a damay jël.
maa ngi Non, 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 wedduma alxuraan, wedduma alxuraan say wax.
Non, Mais non, dafa tàmm loolu parce que moom en fait c'est pas la première fois man ak logique ñuy débattre. Irada.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi lay présenté.
Non, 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 tu as l'habitude en fait. Yow su ñu nekkee ci débat, su amul argument, da ngay raconter sa xalaatu bopp, say kii, après bu ko xëpp sama kaw. Récemment waxoon naa la ko. Voilà, nga naan baal ma, baal ma, tu racontes. Non, non, xaaral rek, loolu arrêté ko quoi.
Mais Sama temps de parole la.
Waaw, non, arrêté loolu en fait. Soo amee sa temps de parole, waxal, mais bul ma waxal lu ma waxul.
Waaw, d'accord. Mais pourtant ci say argument la nekk de, nekkuma ci yow quoi.
Yow yàgg nañ taxe ci débat. Non, mais bul wax nga ne marquage nee na.
Bul wax loolu.
Mais yaa ko wax, c'est un débat. Yow yaa ne.
Li ma la wax c'est clair, dama ne la asamaan si ay couche la.
Waaw, d'accord, léegi première couche bi ci laa nekk nii, yow yaa ko wax.
Daf ko wax nga ne yow sànq da nga yow non, sànq yow da nga ne woon asamaan existé wul. Donc déjà tu as menti.
Waaw, loolu laa wax. Waaw. Je maintiens.
Ah.
Waaw, maintenant sa couche bi nga wax nii moom lay daaj.
Vrai ou waaw Mais tu as menti, oui ou pas?
wane Waaw, d'accord.
Da nga dàq existence asamaan. Vrai ou faux?
Waaw, léegi nag Marcas, bàyyi ma àggale lu ma doon wax. S'il vous plaît.
Mais non, Mais assume tes mensonges déjà.
Non, man j'ai pas menti.
D'accord, léegi léegi logique.
Non, pas Comme ça, mais bon, là, quand il s'agit de Dieu, yow, en fait, yow, c'est pas, non, xalaat logique, yow da ngay jaay intelligence, quoi, ak
Waxtaanu kese la.
Waaw, wuy leen ma, waaw, baal leen ma tuuti, baal leen ma tuuti ngir Yàlla.
Waxtaanu kese La, y a rien d'autre là. Tentative kese la.
Non, yow góor gi Góor gi noppi léegi, yow dinañ ñëw si yow. Yow moom tu es facile à gérer, quoi. Yow tu es facile à gérer déjà.
D'accord, léegi bàyyi logique mu continuer, mais logique tamit nga baal ma, fexe ba lépp loo xam ne ni boo ko waxee mu interpellé ci comme nii.
Il faut ñu éclaircir quelque chose. Logique day cerner nit ñi que ni moom.
Waaw, man danaa def danaa def lu ma man yëpp, lu ma man danaa ko def. Voilà.
Waaw, defal li nga mën, waaw, parce que dañuy bëgg rek waxtaan dem.
Non.
Léegi Marquez, tëjal sa micro tuuti ngir Yàlla. Baal ma rek, baal ma Marquez pour ñu mën ko ne waaw.
Voilà, très bien. Lu ma man Man sama bii nekkul di vexer kenn, ah. Et puis lu ma waxoon damay répéter, nekkuma fi pour dajji alxuraan wala pour weddi ko.
D'accord.
Non, argument yi ngeen di teg nii, man ci argument yooyu laa nekk, parce que dafa am ku fi wax ni science prouvé na ni sept cieux yooyu existé nañ, te bi muy argumenté dafa indi sept couches. Sept couches yooyu nag, ni ko science di waxee, c'est-à-dire dafa nekk ay composition yi nga xam ne moom moo nekk ci altitude, maanaam bu ñu diggante li ko commencé nangami kilomètre ba nangami kilomètre, composition atmosphérique bi nii la mel, boo ko jéggee day xaw a wuute. Ci noonu la ko classé quoi. Maintenant moom sept couches yooyu sax, man d'ailleurs j'ai pas trouvé sept couches, j'ai trouvé cinq. Y a aussi d'autres critères, d'autres études yoo xam ne si ni ci yeneen composition la ñuy étudier couches yi. Maintenant bu fekkee ni dani loolu moom la ñuy assimiler ak sept asamaan yi ñuy wax, mais c'est normal ñu laaj ko première asamaan bi fan la commencé, c'est-à-dire hauteur bi ñaata la, ñaata kilomètre la wala ñaata mètre la. Maintenant man bi ma ko laajee loolu nanguwuma ci tontu, dana ma demal def say recherche. Ma dégg ndigal, dem ci internet bi def samay recherche. Première couche bi mi ngi commencé ci 0 kilomètre jusqu'à 12 kilomètres d'altitude, c'est-à-dire première asamaan si hauteur am 12 kilomètres la. Léegi nag 12 kilomètres yooyu fan la commencé? Mais ci suuf la commencé, sur terre. Kon man bu ma taxawee, sama tànk yi taxaw si suuf, sama bopp bi mi ngi ci biir première asamaan si. Kon man maa ngi nuur ci biir asamaan si. Te am na keneen ko wax ni asamaan soosu Yàlla nee na duñ ko mas a jot. Loolu c'est une contradiction. Donc yéen li ngeen di wax du alxuraan, parce que dëppoo leen ci yéen ñi nga xam ne yéen nee ngeen yéen a dégg alxuraan. Bu kii waxee ma Samba, kee wax ma Demba, kon yéen li ngeen wax du alxuraan. Li ngeen wax laa weddi, kon weddiwu ma alxuraan. Mais soyons logique, weddiwu ma alxuraan. Bu kee ne alxuraan ji mosuñu koo jot, kii ne sa bopp bi mi ngi ci biir alxuraan, ma est-ce que alxuraan laa weddi? Yéen li ngeen wax loolu laa weddi, weddiwu ma alxuraan. Beneen bi ci des mooy verset bi ñu laaj léegi sa waay, gis ngeen Xaadim léegi dama koy reet, damay tëj sama micro di reetaan bay bëgg a dee. Wëri na, wëree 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 wëri, dem tijji Ibnu Kasir, ay Ibnu Jalaalayni, al Tabari, ku nekk tijji na ko nga pour xoolaat tafsir yi, parce que question bi daf ko bett. Maanaam mooy fii hinna wa ja'alal qamara fii hinna nuura. Je pense que c'est le verset correct. Léegi xam na ni moom bu ko tekkee mu indi beneen verset parallèle. Verset bi mu indi mooy wa fi samaa'i risqukum wa ma tu'adun. Boobu la indi, maanaam ci asamaan si def nañ ci seen ay wërsëg et ce qui vous est permis.
Seen logique, baal ma ma dugal benn kii, parce que damaa bëgg gën a am tuuti info, mais gëm nga ne dem nañ ci weer wi, gëm nga loolu yow?
Maanaam Weer bi, waaw.
Ok, d'accord, merci beaucoup, continue.
Naa ko Apollo 11 la, je pense.
Apollo 11, d'accord, mais kii di continuer kon.
Je sais plus le numéro exact, mais je pense que c'est voilà, c'est ça. Mais dama ne te ñu ngi ciy waaj a demaat sax nag, yaakaar naa fii ak fin 2026 xaw ma 2027 du genre. Léegi wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun googu, bon, mais c'est simple à comprendre. Ki nga xam ni dani la ndox mi mi ngi koy wàccee ci asamaan si, te ndox moomu moo ñuy permettre ñu mën a bay di dunde. Bu la nee ci asamaan si kay def naa ci sa wërsëg, mais loolu c'est facile à comprendre, loolu amul bu suba ak ginnaaw suba. Maintenant woy docteur Béton, boo xoolee li ma wax, je suis pas sûr, dama ni peut-être, voilà, il faut tenir compte, voilà, de comment j'ai prononcé mes mots. Alors léegi beneen verset bi ñu ko laaj nag, nga xam ne si ni foofu nag la amoon jafe-jafe bii nii, c'est simple à comprendre. Ba léegi Xaadim taxawut ci verset boobu mu leeral ko. Ba léegi taxawut ci verset boobu ma leeral ko. Maanaam fii hin na googu.
Hinna googu fan lay dellu? Est-ce que ci biir asamaan si lay dellu wala ci lan lay dellu? Loolu dañ doon xaar nga leeralal ñu ko quoi, nga firi ko, nga leeralal ñu ko, ñu mën ko comprendre. Parce que dafa mel ni dañoo wax ni ci biir asamaan si def nañ fa weer bi muy ak leer ci biir asamaan yooyu. Ca sax yooyu la wax, bu fekk waxul benn bi de, waxul benn ci asamaan yooyu. Donc kon yu bari yooyu yépp dañuy concerné, maanaam comme que fii na la wax, asamaan yépp dañuy concerné, dañuy concerné, waxuñu benn kase. Donc fii na googu day dellu ci biir asamaan yi, maanaam chaque asamaan war nga jël sa part ci leer gi, chaque asamaan war nga jël sa part ci leer. Kon weer bi ci biir asamaan yi lañ ko waroon di seet, ci biir asamaan yooyu. Mais Xaadim, li ñu doon xaar pour nga leeral ñu ko ci verset bi, franchement, comme d'habitude da nga passé à côté de la plaque, comme question yi ma la doon posé tout à l'heure. Ci yow yaa taxaw fi daan ni laaj leen ma, posé leen ma question, question bu ngeen am posé leen ko. Question yi commencé nga commencé jooytu naan ñun tamit dañoo war a posé, gars yi yéen tamit posé leen, ñii dañuy posé rek. Ca yow, mais yow yaa ni posé leen ay question, nit ñi commencé di la posé question, nga bëgg a jooy di pleurnicher naan yéen tamit posé leen. Je comprends plus. Dafa mel ni
Dama koy défendre. Loolu lépp amu ci, loolu lépp amu ci. Yéen a jekki-jekki surxo surxondoo Xaadim ak seen ay question gauche droite. Mais yow bu fekkee ne yow weer wi déjà
Waaye te teen koo bàyyi mu pare rek, daa yaakaar nekkuma fi, man moom képp laay déglu, bàyyi ko ba mu pare. Waxal, maa ngi lay déglu.
Mais logique weer wi dafa taxaw benn place wala day tourner? Daf pour sama compréhension bopp mooy tax may laaj nag.
Weer bi day tourner, weer bi day tourner autour.
Day tourner, ok, day tourner di dem ak a ñëw ak kii. Donc mi ngi jaar ci ay espace ak dugg feneen ak génn feneen.
Waaw, day tourner ci terre bi, autour de la terre.
Autour de la terre.
Autour de la terre, oui. Te bu fekkee ni expliqué maanaam, voilà, li ñu waaj a expliqué, borom couches yi, borom sept couches yi, li mu ñu expliqué, bu fekkee ni loolu mooy asamaan bi, kon génnul première asamaan bi.
Mais
Kon weer bi ci biir première asamaan bi rek la nekk di tourner, àggul ci yeneen asamaan yi.
Ah, saa yi loolu, est-ce que yaa wax loolu nag?
Non, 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 non.
Te ngaa daane mu ñëw tontu.
Non, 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 je me suis
D'accord, bàyyi ko mu continuer, man sama kii bopp la.
Man la njëkk a adressé parole d'abord, man la njëkk a waxal, donc il faut
Non, j'ai pas encore terminé, j'ai pas encore terminé, Marcas, xaaral, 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 j'ai pas encore terminé. Voilà.
Pour rek wàcc pour tontu gars yi, si c'est possible.
Waaw, tu vas prendre la parole, s'il te plaît. Yow kii Irada.
Waaw.
Weer bi day tourner di wër soleil bi, Kii bi.
Léegi xaaral.
Mais ça tourne autour de la
Léegi xaaral. Léegi xaaral, papa ñëw na. Logique.
Oui.
Logique, lan mooy asamaan?
Asamaan mooy vide, vide moo la ko mën a expliquer. C'est le vide céleste, maanaam mooy lu dara nekkul, fu dara nekkul.
Wax ma ko si wolof.
Fii ngay xool nii ci kaw, boo xoolee, way moom laa expliquer parce que
Fu dara nekkul.
Dama baby si, dama baby si.
Waaw, mais naxal sa xale bi ba pare, mënoo ñëw di
Yow waxal rek.
Xale bi nga ne kaa yow gars yi.
Asamaan.
Waxal rek, da lay kaa, waaw.
Voilà, asamaan.
Waaw.
Moo bi amul ci wala man xaw ma ko ci olof, donc li ma man mooy expliquer.
Maanaam moo fi dara nekkul daal, loolu mooy asamaan.
Non, déedéet, dama ne la moo bi amul ci olof, li ma man mooy expliquer la. Est-ce que pare nga pour ma expliquer?
Waxal, xaw ma ko ci wolof.
Expliqué, maa ngi dégg.
Mais yow nga ne loolu existé wul alxuraan, nga ne ak asamaan existé wul.
Xaw ma ko ci olof léegi. Markaz.
Après là nga ñeneen ñu koy expliqué, mais t'es content.
Markaz. Markaz, Markaz, soo ba léegi bi ngay wax ma lay coupé, da nga doon waaj a jooy. Kon am na loo doon yëg ci sa xol, lu la doon metti.
Am na benn terme buy wax la nature a horreur du vide. Léegi nag bu fekkee ni vide dafa
Mais fermez vos mics, s'il vous plaît.
Vide dafa exister, léegi ça devient compliqué, maanaam tey mënuñu définir sax lan mooy asamaan.
Mais tëjal sa micro, kenn tëjal sa, ferme ta bouche.
Ça yow li nga wax xamoo ci dara yow.
Kenn
Da
Waaw, d'accord, mais ferme ta bouche. Waaw, mais ferme ta gueule. Man dañ ma posé question.
Qamara fihinna nuuran wa ja'ala shamsa siraja. Loolu la ñu nekk di tafsir. Loolu maanaam miracle alquranul karim la, maanaam fii Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax lu leer.
Logique, bàyyi ko rek mu wax, c'est pas grave.
Fii Yàlla subhanahu wa taala
Non,
Jàpp si rek, bàyyi ko rek mu wax, jàpp si.
Fii Yàlla
Yow tu comprends logique, dawalal sa mind, xelaatal li nekk di xew.
Non, je comprends, je comprends, mais xaaral tuuti, xaaral tuuti rek.
Fii Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax.
Maa ngi lay
Mohamed, Mohamed, mën nañoo àggalee suñu échange maa ngi
Maa la ko ñaan.
Léegi man damaa bëgg, léegi man dama doon déglu sànq ba léegi, mais damaa bëgg a xam dugg ci débat bi.
Jàpp si rek, bàyyi ko ma Jàpp si, am problème.
Damaa bëgg a xam. Damaa bëgg a xam.
Léegi
Bu ñu amee temps de parole dinañ leeral
mooy asamaan ba pare.
Léegi posé nga sa question, da nga bëgg a xam. Posé nga sa question, bàyyi ma ma tontu.
Waaw.
Bu fekkee bëgg a xam rek moo la ñor.
Parce que gis naa jeu bi quoi, gis naa léegi.
Voilà, essaie de comprendre ce qui se passe.
Voilà, très bien. Gis naa léegi kuñ ne kaay participer, muy damaa jàpp parce que sujet bi daf ko dépassé, amu ci xam-xam. Mu partagé benn insulteur pour mu ñëw insulter koo xam ne mënul sax lire Alxuraan, mu naan def na demande yéegal, deful benn demande. C'est-à-dire xam naa li taxoon mu partagé ko pour bëgg débat.
Rahman laa fi partagé la.
Léegi maa ngi
Hélas jàpp si, xoolal hélas, hélas bu ko topp, bu ko topp, bu ko topp.
Bàyyi yooyu waaye dafay dàgg sante yooyu lii nag ay kilifa ngeen tey góor ngeen.
Man dama jàppoon, maa ngi liggéey sama ordinateur, dama jàppoon.
Waaw, yow ma ne yow tey xam nga ne lii du sa sujet. Yow nee nga sa spécialiste mooy lire livre bu ñu bind en français.
Waa logique, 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 tontu ma logique na boo fekkee war maa boo waree tontu, xam nga ne boo waree tontu boo hélas, xam nga ne boo waxee junj hélas, hélas de moom micro junj la.
Non mais avant sax may wax ci moom ubbi na micro sama kaw.
Waa tontu ma rek Tontu waa léegi tontu ma ta bàyyi ko.
Dama lay tontu. Très bien, léegi baal ma tontu la si lu.
Logique, s'il te plaît, xoolal, tontul Mouhamed ci lu gaaw, s'il te plaît.
Très bien.
Nga bàyyi ma ma àggale waxtaan ak Xaadimul Xuraan, bul fàtte loolu moo wax ji yëpp foofu la jógee ngir Yàlla xoolal. Boo noppee nga bàyyi ma ma àggale ak moom, après j'ai une deuxième question à lui poser. Parce que S'il te plaît rek.
Damaa war a wax. Mohamed, Mohamed, damaa war a wax, ah na wax ji na
Dégg nga, yaa ngi comprendre léegi, yaa ngi doog a comprendre le truc. Vas-y, continue maintenant.
Voilà, léegi j'ai très bien compris. Xam nga am na yenn waxtaan yoo xam ne bu ñu koy waxtaan ca man awma ci xam-xam, damay wàcc ci suuf di déglu di tapoter, waaye du ma yëg ci kaw bu ñu nee maa waxal nga naan ma naan damaa jàpp. Déedéet, jamais. Bu ma ci amul xam-xam damay wàcc ci suuf te du ma partager ab insulteur.
Mais logique na, logique, bàyyi sa affaire yi, logique, bàyyi sa affaire yi waaye nag yow ah yow yaay tooñ fi ne yaay tooñ, yow yaay tooñ, mënuma tooñ nga fi di leble si wax ji di fori bor.
D'accord. Mohamed, léegi li nga ma laaj muy asamaan.
Waaw.
Yaa ngi dégg, baat bi xaw ma ko ci olof, mënuma la ko wax ci olof. Donc li ma man mooy expliquer la ko pour nga comprendre ko. Li ma la koy expliquer mooy boo téenee sa baat sa bopp ngay xool si kaw, di nga dem ba sa fi sa bët yam, ngay gis lu yor couleur bleu. Loola lañ jàpp ni mooy asamaan ba jàpp ni mais yaa ngi dégg bleu. Non mais bleu boobu ngay gis, non Ilaara xaaral, bleu boobu ngay gis, li waral couleur bleu bi moom la ñuy woowee division de Rayleigh, division de Rayleigh moom lañ koy woowee. Cela la lumière blanche, c'est la lumière qui contient toutes les couleurs qui existent. Et ci couleur yooyu daf ci am bleu, am ci rouge, am ci jaune, am bépp avec sa longueur d'onde moom moo gën a am facilité pour prendre particules yooyu pour mën a propager wu ci jaww ji. Moo tax boo séenee, boo xoolee couleur boobu moom mooy fës, moom ngay gis, nga jàpp ni lii nii.
Ok, léegi loolu leer na. Su ma téenee li may gis loolu mooy asamaan. Léegi weeri fan la? Léegi weeri moom fan la nekk?
Dama non mais dama demandé pour Non attendez, quand j'ai commencé, am na ñu commencé di lire parce que amuñu niveau li may wax.
Continue, continue.
La science du ab livre booy bind di lire, looy jàng la, def ko ay at di ko.
Logique, bal dàgg sante bi ngir Yàlla yonente ne nekkal góor
Logique nag, am na loo xam ne jàpp naa ne comprendre nga ko. Logique, dafa am wax la dara. Logique, d'accord, da ngay àggale, mais dama lay expliquer benn affaire. Dafa am maanaam yéen fi ngeen taxawee.
Waaw, mais fekkee dama laa laaj ba baat boo wax bëgg see dàgg sante wala lii ak la affaire yi xale yi.
Non mais déedéet, dàgg sante wu ma, non dàgg sante wu ma.
Mais dàgg sante kay weesu lool, loo wax li ci fay leb si li si leb lekk.
Waaw Mohamed.
Man maa la laaj, waxal ak man léegi, wax nga ma asamaan léegi moo wax nga ma asamaan.
Damay dem sama kër gi, maa ngi génn, xam naa ne bu fekkee ngeen soxla wàccee ma dugal kenn.
Non, yow laay Mohamed, yaa ma posé question, yow laay tontu. Am ku ubbi micro saboté, waxoo ko dara, neewoo ko tëjal sa micro, da nga ko seetaan.
Ok, d'accord. Booba sama téléphone dafa génnoon TikTok bi, moo tax ma waxoon taal. Boo xoolee am na xool, boo xoolee nga gis ma naan tig si café bi.
D'accord, waay, parce que jaaxaloon na ma ndax xamul naa ne boo fa nekkoon da nga ko corriger, delloo ko place am. Léegi bi may expliquer ba ci digg bi, gars yi ñëpp dañ ñu tekk, kenn waxatul dara, parce que xam nañ ni li may expliquer xamuñu ko ca man maîtriser naa li may expliquer. Donc couleur bi ngeen di gis, diffusion de Rayleigh la, ci lim ci soleil bi la jógee. Donc boo xoolee ci kaw, couleur bleue boobu mooy fees sa bët, nga jàpp ni c'est une construction solide, loo xam ne dañ ko defar ci matière. En fait na nga ko jàppe wala ni nga koy liiree ci téere bi mu ko koy décrire noonu, demewul noonu. Maanaam nekkul ni loo xam dafa nekk benn toit bu ñu protéger au-dessus de nous, wala mu nekk benn mbaar boo xam ne si ni dafa am ay piliers invisibles.
Léegi pour mu gën a gaaw ba yeneen gaa yi ñëw, pour mu gën a gaaw yeneen gaa yi, asamaan am na wala amul?
Amul.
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 Ok, léegi weer yi moom fan la nekk? Ak jant bi?
Weer yi ci jaww
Ak jant bi fan la nekk ñoom? Si jaww ji la nekk.
Ci cosmos bi la nekk rek.
Si jaww ji la nekk. Jaww ji léegi lan mooy jaww ji?
Jaww ji mooy jaww ji rek.
Déedéet, jaww ji mooy lan?
Mohamed,
mooy jaww ji, mooy jaww ji lan? Mooy jaww ji fu ñu ko fekk?
Asamaan si, Mohamed, asamaan si amul selon logique ou bien selon la réalité? Maanaam tey bu ñu waroon science day ne asamaan amul. Laaj ko loolu, loolu laa bëgg nga laaj ndax mu leer.
Wallaay bu ngeen defoon ndànk bu ngeen defoon ndànk rek ma bu ngeen defoon ndànk rek léeg-léeg mu leer. Jaww ji nga wax ne mooy jaww ji, nga wax ne mooy jaww ji, jaww ji laa fa lañ koy fekk? Lan mooy jaww ji boobu nga expliqué kon ni may expliqué asamaan si, expliqué ma ko jaww ji léegi. Ni may expliqué asamaan si amul, léegi expliqué ma jaww ji léegi.
Mohamed, jaww ji Mohamed, jaww ji
Waaw.
Mooy par exemple ci fi nga xam ne si ni fi la jant bi nekk.
Sa waay sa waay sànq dërë waaw fi jant bi nekk, waaw.
Suuf Non, même rek da nga ma demandé pour ma Da nga ma demandé pour ma expliquer la, bàyyil ma expliquer.
Maa d'accord, waaw.
Yaa ngi Fi nga xam ne fi la jant bi nekk, suuf si nekk fi, weer bi nekk fi, planète yi nekk fi, étoiles yi nekk ci, galaxie yi nekk ci, di ci nager. C'est l'espace, c'est l'espace, c'est ce qu'on appelle l'espace. Léegi loolu mooy jaww ji, pour nga comprendre.
Léegi ak léegi weer yi ak jant bi, ñoom suñu digganteeg, maanaam est-ce que suñu digganteeg jant bi ñaata kilomètre la? Maanaam nit dem na ba àgg jant bi, xam fi jant bi nekk, ndax daraa nga fa la dara nekk fa jant bi.
Fi jant bi nekk de, danaa nga fa jant
Waaw, fi jant bi fi mu commencé nii, nga dem ba xaw ah, jant bi de fii la commencé, ndax nit ne dem na ba àgg foofu noonu ba xam daraa nga foofu la dara nekk fa.
Mais jant ba fam àgg, kan fam nekk, kan moo fa mën a àgg? Waa àgg lakk de.
Kenn mënu faa nekk kon.
Mais naka la fa nit mën a dundee?
Ok, waa léegi kon léegi yow ban preuve nga xam ne foofu dara nekku fa? Comme jant bi foofu fa nekk kenn mënu faa àgg.
Mais jant baa fa nekk Ban preuve nga nekk? Jant baa fa nekk.
Déet, jant baa fa léegi ku la wax jant ba rek moo fa nekk.
Mais jant boobu rek moo fa nekk.
Jant Jant bi si lan la tegu? Si lan la tegu ak lu ko tiim ak lu ko téye?
Da nga jàpp ne foofu la Yàlla nekk?
Non, man jàppaguma daara, damay laaj. Comme jant ba yow nekk fa mu nekk kenn mënu faa àgg, te jant bi fa mu nekk moom am na lu ko nekkal lam fa mu nekk am na lu ma jàpp. Noo xaar rek, man jàppaguma daara fi ne man damay laaj, après laay doog a jàpp. Xaali bu leen yàq.
Waa xaar xaar, man xam nga boobu léegi lu toll daanaka une heure de temps maa ngi xaar kii déglu noppi ba tontu ko daal, ndax mën nga maa may tuuti ma tontu ko.
Li nga koy tontoo ay alxuraan la lay boo koy tontu ay alxuraan nga koy indil. Xam nga li tax sànq li mënu la jubboo, soo koy tontu ay aay alxuraan nga koy indil dara, loolu du preuve, loolu ngëm-ngëm la. Léegi bismillah, ngëm-ngëm nga koy wax.
Xaadim, yow wax nga Wax nga te tontooguma la. Balaa ngay waxaat dinaa wax de. Man boobu ba léegi maa ngi toog di xaar.
Lii li ñu bëgg a indi ay aaya alxuraan boo ko bëgg a débat ji da ngeen am problème, parce que loolu ngëm-ngëm la.
Dugguma ci aaya alxuraan.
Kum neex gëm, kum neex bañ a gëm. Non, waxuma la yow, waxuma la yow. Gars yi bëgg a débat yow di indi ay aaya alxuraan, te seen nga nit booy débat ak moom lam na teel a xamal ne gëwuma ko, boo bëggee dem tubb fa ay sa loolu noonu ñëw di ko moom laay mooy sama daal, da ngay am problème, parce que la yow téere ba nga yor lépp lépp gëmu ci dara. Léegi gëmul téere bi, nga bëgg a jël tubb si téere bi di ñëw di ko jox ne ko lii mooy samay preuve, te nee la gëmuma téere bi, doo ko fekk si logique am bii mu gëm dajee ko ci. Tey jii man su ma nee la gëmuma Yàlla, nga am Yàlla wàcce moo wàcce alxuraan, gëmuma Yàlla, nga am Yàlla wàcce alxuraan. Ku gëmul Yàlla na léegi ay naan Yàlla dina wax.
Waaw, mais Cheikh bi
Fekk leen seen logique bii de, jant nee na jant ba dara nekku fa, jant ba dara nee na jant ba ki mu jëmu fa, xamu ko, kenn mënu faa dem.
Dama ne la jant ba fa nekk, jant ba fa nekk.
Non, waxuma Léegi waa léegi kenn xamul léegi ba pare nga ne jant fa mu nekk asamaan amu fa, ndax da nga faa dem bàgg fa ba xam ne asamaan am wala nekku fa.
Maa wax jant ba fa nekk asamaan amu fa.
Asamaan am na léegi wala amul?
Non mais attendez, yow.
Yow yaa ne asamaan amul, yaa wax sànq asamaan amul. Nga ne jaww
Déedéet, li nga wax ni man maa ne attends, dama Mohamed. Voilà, je comprends bien nga poser question ma lay tontu.
Logique yow Dama laa xaaral xaaral ma wax la mu leer.
waxal ma.
Dama laa laaj nga ne asamaan amul, man la kon lu am, nga ne jaww moo am.
Asamaan amul.
Ma ne lan mooy jaww, nga ne jaww, ah xaar, nga ne jaww mooy fi suuf si. Waa xaar ma wax li nga wax rek, jaww ji mooy suuf si fi mu nekk.
Da nga bëgg lu leer wala bëggoo lu leer?
Waxal mu ñëwaat saa bunt far force di nga ma may bunt, waxal ba pare, waxaatal, defaraatal sa waxaat, di nga ma mayaat bunt sa biir wax.
Voilà, après dinaa la bàyyi nga wax pour nga xool li nga may waxal te waxuma ko. Xam nga da nga ne ma ndax asamaan am la, ma ne la amul. Kon boo may waxal li ma wax ne Losi yow nee nga asamaan amul, waaye bul ne ma Losi nee nga jant ba fa nekk asamaan amu fa. J'ai pas dit ça, j'ai pas dit.
Déet, boo léegi boo nee asamaan amul, boo nee asamaan amul kay mooy fa jant bi nekk asamaan amu fa, ndax asamaan amul nga wax.
Mais dama ne la waxuma loolu.
Léegi ku la fa jant ba nekk asamaan amu fa, da nga faa dem.
Non, asamaan, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti. Dama ne la jant ba fa mu nekk moom jant ba moo fa nekk, nga ne ma jant ba fan la nekk.
Ku la ko wax, ku la ko wax moom, ku la ko wax moom dong moo fa nekk.
Ba déglu rek, déglu, déglu, da nga ma laaj ba mooy jaww ji.
Daa maa ngi lay déglu. Léegi ku la fa jant fa mu nekk mel ni moom dong moo fa nekk, maa ngi lay déglu.
Mohamed nag boo laajee question da ngay bàyyi ñu tontu la, mënoo laaj question ñu lay tontu, bëggoo mu leer nga dem demaat ci beneen question.
Kenn du jariñu, kenn du déglu dara ci débat bi. Doo ma mën a sax tontu, parce que boo paree loo ma bëgg a tontu man la wax ma lool, parce que doo ma bàyyi may daaneel quoi.
Waa léegi bismillah, fa jant ba nekk laa, bismillah, bismillah.
Très bien. Sa bopp ci bopp ngay piéger quoi, parce que bu may tontu nga dog ma laajaat leneen. Bu ëllëgee ba ma bëggee waxaat dara naa la wax ma lool, ci doo ci man dara. Parce que da nga ma
Non, loolu yaa war a joxe parole bi, parce que yow am nga fi une heure de temps boobu léegi yaay wax, il faut nga jox ñeneen ñi wax quoi.
Tëjal sa micro waay, s'il te plaît. Man li ma wax dafa clair. Dama ne leen asamaan amul, lii laa leen wax. Nga ne ma lan mooy jaww ji, ma ne la jaww ji mooy espace bi nga xamee ne si ni jant bi ci lay nager, suuf si ci la nekk, étoile yi ci lañ nekk, planète bi ci lañ nekk, yépp objet yi nekk ci galaxie yi, ci cosmos bi ci lañ nekk. Lii laa la wax, lii mooy sama définition. Donc ba may reprendre exactement.
Léegi leer na. Léegi xaar, léegi fa jant ba nekk, fa jant ba nekk amul asamaan.
Amul ko, asamaan amul.
Lan noo xaaral, lan mooy la ngaa dem sa jant fa mu nekk ba xam la fa nekk la fa nekkul.
Dem ma fa, non, dem ma fa.
Ba lan mooy sa preuve ko ne asamaan amu fa, fa jant ba nekk asamaan amu fa?
Non, li ma ne asamaan amul rek, maanaam waxaale na ni soxla ma preuve pour
Lan waxuma loolu, lan mooy sa preuve ne jant ba fa mu nekk asamaan amu fa?
Mais asamaan dafa amul, moo tax lu amul kay amul fu nekk.
Léegi léegi fa déet ba léegi fa jant ba nekk lu fa nekk? La jant ba la nekk fa la moo kana fa nekk?
Jant ba moo fa nekk. Mais Mohamed, yow sa laaj bi ku ne xam na ne jubul. Fa jant ba nekk, jant ba moo fa nekk.
Dama ni fa Fa jant ba nekk moo kana fa nekk laa la laaj.
Fa jant fa nekk, jant ba moo fa nekk.
Lana fa nekk?
Mais Mohamed, yow fi nga toog yow yaa fi toog, fi nga toog yaa fi toog, wala fi nga tëdd yaa fi tëdd.
De nee na jant ba dong moo fa nekk.
Ban question, ban genre question
Fi ma toog toog ma fi déer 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 déer, suuf si mel ne man doog nekkuma fi. Am na lu ma nekk suuf si.
fi nga toog laa la wax, waxuma la suuf si, waxuma la suuf si. Fi nga toog yaa
Fii ma toog nii day mel ni man képp nekkuma fi, am na lu ma fi nekkandool.
Mohamed, fi nga teg sa fes yi, yow yaa fi teg say fes.
Mohamed, Mohamed.
Déedéet.
Mohamed.
Mel ni man nekkuma fi.
Man genre question yi posé nii waaye
Mohamed,
Li ma la xam nga ko baax.
Mohamed, leen sa question.
Dama ni jant ba fa mu nekk nee nga kenn mënu faa dem, kenn mënu faa dem.
Kenn mënu faa dem.
Kon la koy la La ko la fa la fa la fa am na lu ko fa def. Dama ni jant bi am na lu ko amal. Waa xaaral, jant bi am na lu ko amal ak tàngaay woowu mu am. Waa xaaral Waa mais defal ndànk, déglu ma rek.
Bàyyil ma wax la li tax kenn mënu ko faa dem. Kenn mënu faa dem, bàyyil ma wax la lu tax.
Xaaral, déglu la ngay déglu, damay déglu, damay déglu. Jant bi xëyul xëy amal boppam, jant bi dikkul di ko tàngal boppam. Waaye déglu, xaaral rek, xaaral rek, xaar, waaye déglu, déglu, déglu. Waa di nga d'accord si lépp. Jant bi xëyul xëy tàngal boppam, yenn saa yi mu diminuer tàngam, yenn saa yi mu yokk ko. Am na lu koy yokk, am na lu koy wàññi.
D'accord naa ak yow.
Ñaareel bi, asamaan si yéen li ngeen tudd, li ñuy tudd asamaan, ñu li ñu gis nii moom ngeen di paas, niir yi képp ngeen mën a paase. Après niir la fa nekk xamu leen ko, ndax mënu leen a àgg si jant bi.
Dara nekk, dara nekk.
Weer yi ngeen wax, weer yi ngeen waxoon ni dem ngeen fa sax bu yàgg, Ruus yi neen dañuy fen, gars yi àgguñu sax.
Waaw, Russie moom lu mu wax dëgg la.
Américain la jox rek dëgg la, na kenn ko jàpp sa bu la neex. Loolu yéen science yéen waxoon demoon ngeen fa, beneen science ngeen waxul dëgg, demu leen. Kan lañ ci gëm si ñaari science yi? Ñaari science jàkkaarloo, kii day fen, kii wax dëgg.
Ban science moo ni amul? Ban science?
Waa Ruus yi ñi ko wax ay science, science lañ jàng, ñoo ni américain waxoon dem na fa science, waxuñu dëgg, demuñu. Boobu ba léegi wedd, waaw déglu ma, xaar, boobu ba léegi weddiwul, boobu ba léegi weddiwul.
Daaneel tuuti, s'il te plaît, logique.
Li ma la bëgg a xamal mooy yéen si science di ngeen a jàngale yéen ni lépp lu am am na lu ko amal. Yéen a ko wax yéen, waaw wala déet? Logique.
Non, man waxuma loolu de, néew ma lépp lu am am na lu ko amal.
Science waxuma yow de, science jàngalu lépp lu am am na lu ko amal.
Science waxu ko, déedéet, science waxu ko.
Ah, léegi jant bi moo amal, jant bi daal di ko saag amal boppam kon.
Non, jant bi amulul boppam. Est-ce que jant bi mooy lépp lu am?
Léegi jant amuloo boppam, léegi am jant bi am lu ko amal.
Way, jant bi dafa am, dafa formé wu.
Léegi jant bi lu ko amal laa soxla, li amal jant bi laa soxla, ki ko amal la, li ko amal laa soxla, nga di ma ci preuve.
Non, jant bi c'est une étoile qui s'est formée.
Bul ni ma non, li ma laaj dafa leer, yaa ne am na lu ko amal, li ko amal laa bëgg a xam. Dëj naa sa am.
Déglu ma, dama lay wax. Non, xam nga bu fekkee ne yow Mohamed, question yi ngay laaj bëgg nga ci ku la ci am ay tontu, boo laajee pare da nga naan da ngay déglu ni maa ngi lay déglu, yaa ngi dégg, ñu expliquer la ñu ca xam, yaa ngi dégg. Premièrement, da nga ni science moo weddi science. Ma ne la ban science? Nga ne ma ay Russie ña ko wax ay scientifique lañ. Amoo source, amoo dara. Maanaam da nga for li nga wax ni da nga ko for rek ci TikTok bi. Yow da nga for fortaatu, tijji woo ko, liir ko ci benn livre, liiroo ko ci benn article, liiroo ko ci benn publication scientifique. C'est-à-dire maanaam c'est des ramassis quoi, da nga ko for wax tegoo ko fenn. Deuxièmement bi nga daan ñëw daan ne science nee na lu am am na lu ko amal. Ma ne la science mosul wax loolu. Nga ne ma science mosul wax loolu, cela veut dire que ni lii da nga ko foroon ci wewu béy. Ça ay c'est le scientifique, ay propagandiste de la religion ñoo ñëw dugal loolu ci sa bopp. Donc ñëw naa dindi ko, nee naa la science mosul wax loolu, wala war ma fan la ko waxee, une étude scientifique, une publication, un article, une revue scientifique boo xam ne si ni day wax ni science nee na lu am am na lu ko amal. Ci loolu nga ne ma kon jant bi dara amulu ko. Ma ne la attention, science waxul jant bi dara amulu ko. Est-ce que jant bi mooy lépp lu am?
Jant bi du lépp lu am. Jant bi, boo ko dee comparer par rapport ak yeneen étoiles yi ak yeneen objets yi nga xam ne ñoo nekk ci univers, lu tuuti la, lu ndaw la, signifié wul dara, absolument rien du tout. Jant bi nag dafa formé wu, c'est une étoile qui s'est formée. Ca ba léegi nii suñu jamono tey jii, on observe les étoiles qui continuent à être formées dans l'univers.
Ok, léegi jant bi si lan la formé wala lan la ko formé? Comme ne formé, lan la ko formé?
Waaw, may ma ñëw rek, may ma ñëw. C'est-à-dire li nga xam ne moom moo nekk à l'origine de la formation de l'univers, est-ce que c'est une volonté, c'est une entité qui a
Non, man jant bi laa laaj. Tontu ma si may laaj, yow yaa jax débat. Man jant bi laa laaj, bu mu fi indi àdduna bi.
Waaw, mais da nga may bàyyi rek.
Damaa bëgg a jox parole bi ñeneen, damaa bëgg a jox parole bi. Man laaj jant bi nga xam ne àdduna bi, parole bi laa bëgg ma ko jox ñeneen, ma ko bëgg a jox ñeneen.
Non, mais Ñeneen ñi dinañ ko jël.
li ma laaj dafa leer. Jant bi dafa
Posé question, boo posé question.
Non, sama question dafa leer. Man laajuma àdduna bi li ko formé. Yow yaa ne ma jant bi dafa formé, li formé jant bi laa bëgg a xam lan ak lan la, yan matière ñoo formé jant bi, loolu laa bëgg a xam.
En
Li may xëy leer na.
En fait, Mohamed, li nga posé nii comme question, maanaam question scientifique la d'ailleurs, mooy la causalité. Léegi foog mu ñëw ci loolu, lan mooy la causalité bi tax mu jant bi existé na ak formation bi nu mu demee, nañu ko wax moom vu que il sait tout, moom astronaute la.
Lii nga laaj du la soxla aay ma, ndax parce que dëgg lii moom dara nekku si ah, li nga wax dara aayu ci moom. Loolu wax sa dëgg Yàlla lu si continué, li mu la laaj dara aayu ci, bu fi di dàgg sante rek.
Non, attends, waaw, non, dara aayu ci, mais y a un mensonge qui s'est glissé quoi, parce que man waxuma ne astronaute la, musuma wax ne astronaute la. Kon bu ñëwee nii bii ko moom astronaute la, kooku ab kàcckat la, day fen, dañ ko koy delloo.
Waaw, amul problème. Léegi loolu baal na la ko, léegi loolu baal ah ngir Yàlla bul tontu, bàyyi ko léegi, d'accord, amul problème. Léegi continué. Léegi jant bi lu ko formé? Marquez bu ñu tontu loolu gën dama leen koy ñaan léegi. Ok, ba loolu nga wax lépp baal nañu ko. Léegi jant bi la, yan matière ñoo ko formé laa bëgg a xam.
Voilà, très bien. Jant bi la fa xew lu ñuy woowee réaction de fusion la, contraire ak li ñuy woowee réaction de fission. Réaction de fusion mooy da ngay jël ñaari atome, par exemple un atome d'hydrogène et un atome d'hélium, ñu def réaction bi, ñu former un nouveau atome. Et formation atome boobu day dégager, day ànd ak chaleur, parce que jant bi la fa nekk ne ngeen gis ni jàpp ni feu la buy tàkk, wuute na ak feu bi nga xam ne moom mooy am sur terre, bokkuñu. Feu bii di am sur terre ñu koy gis ni di ko taal, feu la boo xam ni pour mu mën a am dafa soxla lu ñuy woowee oxygène, dafa soxla de carburant. Carburant bi moom mooy oxygène.
Li ngay wax mooy lu muy Mooy comme causalité bi lañ la laaj, gis nga li causalité bi lañ la laaj.
Fa jant ba nekk. Mais
Yow yaa ngi wax jant bi lan lay consommer pour tàkk. On te demande pas ça. Li mu question bi dafa
Laajuma waa kay, laajuma li consommé pour tàkk. Jant bi li ko formé laa bëgg a xam, yan formation la am laa. Jant bi comme nee dafa formé wu, lan moo ko formé? Matière yi ko formé laa bëgg a xam.
Non mais attendez, parce que non mais at xoolal, am na loo xam ni bu fekkee noonu la waxtaan bi nar a demee, du dem. Man li ma leen di wax nii.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Képp koo xam ne da nga contre li may wax, da ngay
Waaw, man maa ngi nii si kaw, man maa contre li ngay wax, maa ngi nii si kaw.
Non, attendez, xam nga kii bi mënul demee nii quoi, sinon nag waaw, on arrête tout quoi, parce que nit ki mënul di expliquer nga koy dox, yaa ngi dégg? À chaque fois que
Waaw. Léegi Marca, tëjee seen micro. Marca, wax tëjee seen micro. Léegi bari ko wax dëgg. Léegi xoolal, tëjee seen micro, ba yóbbu grand écran ba xam ñun caaxaan da laa jox cër. Léegi bismillah, lu logique, yaa moomee kàddu gi, man tëj naa sama micro. Logique.
C'est pas la peine, jarul nga may def grand écran. Man nañ buñ ma coupé rek, man j'explique je sais. Ah, lu ma xamul wax naa ko fii léegi. Damay dindi kii bi grand écran, bu ma def grand écran jaru ko. Lu ma xamul wax naa ko fii léegi, Xaadim ne ko yaa ce qu'on appelle humilité épistémique. Soo xamul dara da nga naan xaw ma dara, yaa ngi dégg? Donc man damay expliquer li ma xam, la ma xamul man leen xaw ma ko. Bu fekkee ne origine wala ay causalité ak yooyu, du ma leen koy expliquer, je n'en sais absolument rien du tout. Lan moo causé la naissance du soleil, xaw ma ko, te loolu yàgg naa ko wax ci samay la, c'est juste une
Ok, léegi leer na, xaw ma ko, léegi leer na, loolu nga jërut expliquer. Wax xaar xaar, logique.
Mohamed.
Man d'accord naa yow, nee nga xamoo ko, nee na xamoo li ko formé, amul, yaa ne xamoo li ko formé, d'accord na yow 100 %, xamoo ko, amul problème. Yaa ma waxoon tamit daa am lu ko formé, yaa ma waxoon daa am lu ko formé, yaa dikkaat ma xaw ma ko, xamoo lu ko formé.
Attention Mohamed, Mohamed.
Non, waxuma daa am, non, yaa waxoon daa am lu ko formé ba commencé expliquer màcc, ba commencé expliquer naan deux xaw ma lan.
Waxuma loolu.
Non, yaa waxoon lu logique laaj bi dañ ko enregistré, yaa wax daa am lu ko formé, yaa wax daa am lu ko formé, moo tax ma li ko formé lan la.
Très bien, Mohamed, Mohamed, on va parier.
Boo waxul woon loolu, dama la posé question ni ko li ko formé lan la, ñëpp a lay dégg.
Mohamed, Mohamed, je te lance un défi. Bu fekkee ne dama ne la dafa am lu ko formé.
Bu ma ñëwee tey sa live, bul ma yéegal, na nga coupé partie boobu.
Waaw. Léegi boo waxul woon loolu, lan moo tax maanaam lan moo tax léegi lan moo tax nga expliqué li ko formé kon? Loolu laa la laaj ji.
Mohamed, may ma expliqué, Mohamed.
Léegi waxal, waxal, man xuloo ma, sama gan nga, sama gan nga, du ma xuloo sama gan. Léegi tëj naa sama micro, tëj naa sama micro, waxal.
Xoolal li ma lay wax nii, dama koy wax devant tout le monde. Man maa ngi ci live bi, chaque jour ma ñëw sa live. Dama ne la bu fekkee ne dama ne la dafa am lu ko formé, bu fekkee ni lii laa wax, coupé partie bi nga mentionné ñu nekk ci live bi yëpp, logique dootul teg tànkam ci sa live. Mais li ma wax mooy soleil bi, comme toute autre étoile, c'est formé. C'est formé bokkul ak dafa am lu ko formé. Yaa ngi dégg? Maanaam c'est formé bokkul ak dafa am lu ko formé, y a une différence. Kon nit ki bu fekkee ne da nga ko bëgg a tontu ci ay waxam, boo bañee mu lay daaneel à chaque fois, de reprendre exactement ses mots, ses termes, ses propos pour nga mën a am loo ko tontoo. Soit sinon rek da ngay piéger sa bopp, da nga koy wax loolu lu mu waxul. Ca boobaa yow la nga doon wax ci ay waxam du taxawati. Dama ne la jant bi dafa formé wu, lii laa la wax. Nooy néew ma la am na ku ko formé, xaw ma ndax am na ku ko formé, xaw ma ndax amul ku ko formé, je n'en sais absolument rien du tout. Mais ñi nga xam ne ñi ñëw di leen naan ñi ñoo formé jant bi.
Léegi léegi Waaw, léegi science.
Mohamed. Mohamed, xaaral.
Léegi si Waaw.
Mohamed, xaaral, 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 s'il te plaît, sama sëriñ. Xoola, comme que moom xamu ko léegi, comme musulman yi ak Coran bi muy weddi nana ni ak scientifique yu muy tegtaloo si ñoom, dañ koy wax scientifique ñoom lan lañ wax que ni moom mooy moom moo créé loolu, lan moo tax soleil bi am di tàkk, matière bi bu lu tax lan la. Comme ça moom su demee di gëstu mu gën a xóotal gëstoom pour prochaine fois, parce que moom à chaque fois day wax science, affaire yooyu, tout ça, xam nga bëgg a kii quoi, loolu lay seetlu nit ñi. Hydrogène moom moo créé soleil bi ak yeneen ak étoiles yi ngay gis yëpp, hydrogène moo leen créé, hydrogène la. D'accord, demal nga def say kii ñu jox la, voilà. Donc t'as des problèmes de répondre depuis tout à l'heure.
Lan laa wax? Lan laa wax? Hydrogène moo formé, Hydrogène moo créé soleil.
xaaral. Sëñ bi, matière bi.
Laa wax? Hydrogène moo formé, Hydrogène moo créé soleil.
xaaral. Sëñ bi, matière bi. Noppil, noppil, kenn waxul la ay di Yàlla ak ay kii ak laa, da nga xamul, dañ lay wax, da ngay noppi, xamoo kaa ñu jàngal la rek. Voilà, hydrogène la, demal nga dem gëstu jiwaat.
Waaw, sama gars yi, dama bëggoon Intervenir parce que gars yi wax bi mu ngi yàgg te bëggoon nañ dugg tamit joxe suñu avis wala ñu poser suñu question, nga baal
Leneen lu si des. Léegi Vas-y, vas-y, je te Non, dama bëggoon gérer lii rek, situation bi vite fait, parce que man ak moom xamante nañ.
Man
Voilà.
Markaz, man dama bëggoon ñëw ci dara, dafa am lu am solo lu mu wax.
Ngay wax science te xamoo dara ci science ba pare.
Xaara, xaara, te kenn relevé wu ko, xaw ma ndax yéen.
Science te xamoo dara ci science ba pare.
Xaara, xaara, te kenn relevé wu ko, xaw ma ndax yéen. Léegi yéen a ngi wax, ñun waxuñu. Sànq ba léegi yéen ay wax, ñun waxuñu. Man j'étais occupé, léegi mooy ubbi sama micro ngeen ne du ma wax. C'est quoi ça?
Khadim Al-Quran, il m'a posé une question. Ça fait une heure de temps, je peux pas répondre.
Et alors, et alors, tu vas attendre que je termine
Góor gi góor gi yow góor
Man dagguma leen.
de parler.
gi ma la ñaan di ma may léegi, góor gi bàyyi El Hadj daan ba El Hadj daan léegi nga ñëw.
Ok, y a pas de souci.
Man man Mouhamed laa ñaan dagg Mouhamed.
Dama la ko ñaan rek, amul problème. Léegi léegi kii Markas, yow ñoo far comme bi nga daggee, man damaa noppi.
Mouhamed sëñ naa ko.
Léegi bàyyi El Hadj wax ba El Hadj daane, léegi góor gi ñëw.
Voilà, dafa
Léegi El Hadj, bismillah.
Macha Allah, merci beaucoup. Dafa nekk littéralement di jouer avec les mots, ah, na di wax ni science nee na ciel bi existé wul. Ça c'est totalement faux. Ça c'est totalement faux. En fait, dafa am ay termes yoo xam ne on appelle ça des termes poétiques, mooy le ciel bleu et cetera. Loolu c'est de l'ordre poétique. Loolu noonu la ñuy woowee, maanaam ci jargon. Diine islam, nu mu tudd, alquran, buy wax day utiliser terme poétique, utiliser terme scientifique. Ma jox leen misaal, maanaam aaya bu ñu indi woon sànq boobu léegi maa ngi déglu, waxuma, parce que xaadimul quran a fi nekk. Wax dëgg Yàlla, maag xaadimul quran dañu am ay bruit, waaye dama ko nangul xam-xamam, moo ma gën a xam alquran 10 000 yoon. Buy wax damay tëj sama micro ne tekk di ko déglu. Sànq wax naa ko fi ba Cheikh Baye nekkee fii, ma ne leen bu ñu naree tafsir, ah, sama ñaari borom xam-xam yaa ngi fi, man du ma ubbi sama micro di wax, waaye bi ko xaadimul quran ñëwewul ci aspect boobu, dinaa ko indi mu leer. Donc moom dafay ñëw taxaw taxawaayu scientifique, mu ne science nee na ciel existé wul. Ça c'est totalement faux. Science day utiliser ay termes yoo xam ne moom la ñuy wax le jargon scientifique. Comme boo nekkee mécanicien, am nga la maanaam kàllaama booy waxee, boo nekkee astronaute, am na kàllaama booy waxee, boo nekkee menuisier, am nga kàllaama booy waxee. Gis ngeen, jox naa leen ñetti métiers yoo xam ne bokkul dara, mais ku nekk am na sa jargon, maanaam sa kàllaama. Donc fii ay alquran bi samawaat la utiliser. Yàlla subhanahu wa taala samawaat lay wax, asama, asamawaat de le pluriel. Donc foofu lu muy wax maanaam Dafa nekk di expliquer mu ne nu mu tudd, ciel bi dafa nekk en plusieurs couches. Donc plusieurs couches le ciel bi nekk, et foofu la lune bi nekk, les étoiles, et cetera. Loolu la nekk di wax. Donc waxul ni ciel bleu la wala ciel bleu poétique bi ma leen indiloon. Bu nekkee ci science la, science du wax du ça, c'est une la science ne s'exprime pas comme ça. Maanaam science du waxee noonu. Science day indi nu mu tudd, l'atmosphère et l'espace. Moo tax moom sànq ci kàllaamaam mu naan ciel existé wul, vide moo existé, parce que espace boobu la dégg peut-être mu jàpp ni mooy vide. Déedéet, science bu buggee wax vide day wax vide. L'espace n'est pas un vide, ça faut le comprendre. Donc si l'atmosphère boobu ak espace boobu dafa am lu ñuy wax atmosphère terrestre, mooy li ñuy lo noyyi ñun, l'air, ah, les nuages, le ciel bleu que l'on voit. Loolu maanaam loolu li nga xam ne moom la ñuy gis tous les jours, mooy lii mooy suñu atmosphère ñun. Après il y a l'espace et l'univers. Espace ak univers bi nag, foofu la ñuy gis la lune, le soleil, ah, les planètes, les étoiles, les galaxies, et cetera. Noonu la ñuy expliquer science. Mais moom bu fi taxawee di ñu indil ay cours yu élémentaire, jàpp ni moom lu muy wax c'est pertinent, ba pare li muy wax xamu ci dara. Sa waay bëgg ne diine islam du dëgg, alquran du dëgg, ba pare ne moom jullit la. Sànq léegi mi ngi tagge kenn ci commentaire yi ne ko jullit la. Mus ngeen gis ci kaw suuf benn jullit buy wax ni buy taxaw naan alquran du dëgg? Subhanallah, fii la ñu taxaw. Mais c'est incroyable. Maanaam lii dafa élémentaire, lii du débat. Lii wallahi lazim, kii dans la vie de tous les jours on lui donne pas l'heure, on lui donne même pas l'heure. Maanaam amul benn recherche bu scientifique, waxu fi dara loo xam ni boo ko déggee di nga ne ah, kii yeewu na wala borom xam-xam la. Man je suis quelqu'un boo xam ne du ma contre nit parce que dama ko contre, déedéet. Même bu fekkee ne li ngay wax am na solo, dama la koy nangul. Man je suis comme ça, nekkuma nit bu iñaan. Waaye wax dëgg Yàlla, liñ fi dégg yëpp maanaam amul bopp amul genn, amul bopp amul genn. Il joue avec les mots, di ñu wax ay waxu ciel, ay waxu espace, et cetera. Waxu fi dara, waxu fi dara. Sànq ba léegi vraiment dañu on est fatigué. Donc aaya alquran bi sànq, wajaala xamara fiihinna nuuran wajaala shamsa siraja, boobu loolu miracle coranique la directement. Maanaam ñoom yéeféer yi bu ñuy jël ay aaya alquran, ils se rendent même pas compte de aaya yu ñuy jël. Keroog beneen waa ji indi woon na beneen miracle ci alquran, mooy fu Yàlla di waxee ni, fàtte naa aaya bi, mais juste pour vous donner une idée, mooy fi Yàlla di waxee ni mi ngi ci benn niche, maanaam lumière la ci benn niche. Mu ne kon Yàlla bi si niche la nekk, et cetera. Ñu indil ko explication bu rationnelle boo xam ne c'est compréhensible. Donc si aaya bi Yàlla subhanahu wa taala day wax justement que la lune, maanaam jant, weer bi émettrul moom, maanaam joxewul lumière am, lumière boppam, déedéet. Day def li nga xam ne mooy récupération de lumière à partir du soleil. Maanaam il reflète, la lune reflète la lumière du soleil. Subhanallah, loolu il y a 14 siècles la ko benn waay boo xam ne mi ngi dëkk ci désert, boo bindee turam ci bi si kaw suuf si mënu ko lire, kooku taxaw di la wax loolu. Yow nga ñëw taxaw tey di koy weddi. Mais ñii ban waaye gars yi, man wallaay sànq ba léegi maa ngi dem envie wàcc, mais fallait que ma expliquer lii mu leer quoi. Subhanallah.
Jërëjëf mbokk, bul wàcc.
Léegi góor gi ñëw.
Waaw, bul wàcc, xaj nga si affaire yi bari na de, li ma war a séddale bari na lool. Mën nga toog nga xaar sa wàll. Léegi Xaadimul Xuraan, ña maa ngi jéggalu, xam naa ne suñ ñaari kàddu yi lool na sorante na lool, bi nga waxee ak bi ma waxee dafa sore. Léegi boo leen ma mënee remettre en grand, s'il vous plaît, ndax sama waa ji moom bu ma koy wax du ma koy ah sama deuxième laaj bi daa mel ne flash naa ko de, mais maa ngi jéggalu si spoil bi ma leen spoil. Sànq da nga ñëw, dama la doon defal benn schéma, ma ne la lii mooy suuf si. Léegi asamaan yi dama ko defoon ay rëdd laa ko defoon. Léegi ma ne la lii mooy weer wi. Yàlla Alxuraan nee na weer wi mi ngi ci biir asamaan yi, muy surat 71 verset 16 bi, ah, verset 15 bi ak 16 bi ngeen di jàngandoo, ñoom ñaar ñoo ànd. Léegi nga ne ma kon aw rëdd la. Ma ne la ma bi ngay wax nag, léegi maa ngi def nii di la ko yaatalal. Yaatal gi ma doon yaatal, dama la bëggoon a won ne lii nii bul ko gisee aw rëdd, tekkiwul ne aw rëdd la. Maanaam mën na nekk bande, maanaam aw xàll, mën na nekk aw xàll. Léegi dama la ko indilaat nii nag, xam naa lii mooy gën, xam nga kaawteefu njombalaan mu gën a leer ci say bopp. Fii dama la fee bindal fii nii suuf laa la bindal fii nii. Xam naa lii nii moom waroon naa bindaale ay asamaan itam, waane jarul may bind asamaan, xam naa war nga ko gis ndax bari na say couleur lool. Léegi lii mooy, bii mooy asamaan bu njëkk bi, bii mooy bi si topp, bii mooy bi si toppaat, bii mooy bi si toppaat, bii mooy bi si toppaat, bi nii, bi nii, ba muy juróom-ñaar. Dégg nga? Léegi.
Su fekkee ne lii mooy asamaan, bii mooy asamaan bu njëkk bi, weer wi asamaan su njëkk si du aw rëdd de, aw xàll la. Gis nga ko, daa yaatu. Maanaam fii la tàmbalee ba fii la yem, wala tàmbalee ko fu la neexee, waane daal na tàmbalee fenn yem feneen foo xam ne day xaw a yaatu, day yaatu. Dégg nga, du aw rëdd. Rëdd mooy lenn rek lay ñëw ni nekk noonu, demeewut noonu. Xam naa schéma sànq bi looloo tax comprendre woon. Léegi jant baa ngi ci biir, weer waa ngi ci biir, jant baa ngi ci biir quelque part si biir set asamaan, si biir set asamaan yi. Loolu la aaya bi wax, nee na mi ngi ci biir set asamaan yi. Léegi yow nga ne ma su fekkee ne mi ngi ci biir set asamaan yi, ma bëgg koo teg fenn, da nga ne da ngay romb benn asamaan laata ngay jot weer wi. Ma ne la déedéet, soxla woo ngay romb benn asamaan laata ngay jox jot weer wi. Du fekkee ne weer wi mi ngi si biir asamaan su njëkk si, doo jugee fii nii, yaa ngi jóge si suuf si. Suuf si moo nekk lii nii, fii lañ nekkee. Mënoon naa la ko defal globe wala ma defal ko aw rëdd, ça dépend si yow platiste nga wala da nga jàpp ne la terre est sphérique. Su fekkee ne platiste la, mën naa ko def aw rëdd. Léegi voilà, kon weer waa ngi nii. Doo jugee suuf si di dem si weer wi, doo romb benn asamaan, doo romb asamaan. Fooy rombee asamaan? Weer waa ngi nii, soxla woo romb asamaan. Léegi li waral wax ji yëpp ngir ma fàttali ko ñi fi nekkutoon mooy sëñ Xaadimul Xuraan dafa wax ne asamaan si Yàlla daf ko aj ba mu kawe te nit ñi duñu fa mës a àgg. Loolu la wax, te nit ñi duñu fa mës a àgg. Ma laaj ko ndax weer wi si asamaan si la nekk, mu ne ma déedéet, weer wi nekkut si asamaan si, ndax xam na ne weer wi nit ñi dem nañ fa. Su fekkee ne nit ñi dem nañ si weer wi, ça veut dire que nit ñi romb nañ, àgg nañ bokk si asamaan si. Ma naan romb nañ ko sax, àgg nañ si asamaan si. Léegi moom mu ne nag aaya bi ma ko indil muy surat 65, 71, verset, comment dire, verset 15 ak 16. Xaaral ma jàngalaat leen aaya bi comme ça mu gën a leeraat. Maa ngi jégalu. Ah jëja, oh, une minute. Ouais, surat 71 verset 15 ak 16. Une minute. Xam xanaa gisoo leen ni Yàlla bindee juróom-ñaari, xanaa gisoo leen ni Yàlla bindee juróom-ñaari. Kon weer wi mi ngi ci biir asamaan si. Su fekkee ne aaya bi doyu la, Xaadim, nee nga fi sànq fii mooy fii googu noonu nekk ci version arabe bi, wala fii nii ci wolof ñu naan ci nga ne ci googu noonu tekkiwul ne ci biir lay nekk. Nee nga tekkiwul ci biir lay nekk ndax am na seen wërsëg mi ngi ci kaw asamaan. Bon, boobu moom logique tontu na la si ba noppi. Su fekkee ne seen wërsëg mi ngi si kaw asamaan, loolu jarul ma si tontuwaat. Léegi daf ne weer wi mi ngi ci biir asamaan fii googu noonu, yow nee nga mën na bañ a naag ñàkk ne mi ngi ci biir fii nii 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 nii, mën na nekk mi ngi à côté, quelque part à côté, xawma quelque part nag fan la, xam naa fii nii lay nekk diggante quelque part là. Benn weer mi ngi fii nii di taxawaal, wala fii nii des na tamit espace en haut. Léegi su fekkee ne aaya bii leerutoon sa bopp, bàyyil ma jox la beneen aaya. Da ngay dem suraat 25 verset, xaaral ma gën ko teewlu comme ça mu gën a leer. Ya xaaral mu fay sama caméra, soxla wootu gis ma dafa mel ne. J'espère que Xaadimul Xuraan yaa ngi dégg rek. Soo déggee nga def benn signe de vie quoi. Suraat 25 ngay dem, muy ñaar.
Maa ngi dégg bu baax.
Waaw, muy 25, nga dem si aaya 61. 61 mooy 61. Léegi aaya 61, suraat saar 25, aaya 55 bi la, 61 bi lan lay wax? Xaaral ma wax la ko ci wolof. Xam nga man nag moom damaa naare wut quoi. Yow moom xam naa ne yow moom da ngaa jàng, moom da ngaa tekki ay fii yu baree bari ngay mën a teqatle. Macha Allah, yal na Yàlla yokk sa xam-xam. Surat 25 verset ñaata laa bëggoon wax sax? Verset 61. Ah, here we go. Ça dit quoi? Barkeel na, barkeel na moom Yàlla mi def ci asamaan si. Fii asamaan si la fi wax, waxut sax asamaan yi. Barkeel na moom Yàlla mi def si asamaan si ay yoon, muy ay constellation la. Doo demee ci version arabe bi, français bi, des constellations lañ fa wax. Mi def si asamaan si ay yoon, def ca ab làmp.
Muy jant bi ak weer wu leer naññi. Xanaa lii nag leer na ni naññ gi ñëw nii sax. Xam naa lii moom moo gën a leer moom. Lii moom xam naa moom kaaw teefuk njombalaan lay nekk. Kaaw teefuk
Balaa ngaa jàll, buróoj nga ne noo ko fee noonu?
Buruj waa constellation la ko français yi tekkee.
Li constellation, waxal ay olof, nga ne lan?
Constellation, Xaadim, constellation.
Déedéet, déedéet, non,
day mel ni comme genre da nga koy considérer comme ay genre
tëjal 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 tuuti, tëjal tuuti, tëjal.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.